Benn chauffeur boo xam si kon chauffeur 4x4 la, moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw nag laale bu metti boo xam ne oto bi mu doon dawal daal dina koy defa ko camion. Oto ba sax dafa daal di tàkk, nekk nag faatu gu métti métti goo xamee mi ngi amee ca digg àll bu Marsassoum. Xibaar la boo xam si kon suñu ndaw la fare ca Sédhiou, Bakary Konté, moo ñu ko baaxee. Ñu wëyal wax ci wàllu dem beek dikk bi ak grève bi nga xam si kon fédération bi ëmb syndicat transport bi daal dinañ ci soobu ëpp na ayu bés. Loolee nag gàllankoor lool lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi, rawatina nag ñiy jëm si Ndakaaru ko gox ak gox. Njiitu réew mi, président Diomaye Faye, tey jii ci conseil des ministres daal dina ci wax ne nag weccante xalaat nag mënu cee ñàkk, ak itam nag wëyal waxtaan wi, waaye lépp day daal di tënku ci ni nga xam si loolee la yoon wax. Sàkku na itam ci premier ministre ak ministre bi yore wàllu woowee ngir ñu bàyyi xel li nga xam si tëggoon nañ ko ci ba noppi. Abdourahmane Diallo.
Kaddu Bassirou Diomaye Faye ci conseil des ministres dafa leer lu jëm ci wàllum kaarangeeg yoon wi ak fexe moderniser transport bi. Mbir la bi nga xam ni jamono jii nii dañ ci toll te li ñu war a def la. Seetlu na ni grève transporteurs yi saa su ne dafa am lenn li nga xam ne daf koy gàllankoor ci économie bi, waaye tamit tere askan wi dem ak dikk. Njiitu réew mi jàpp ni dañu war a waxtaan déggoo ci benn mbir mi nga xam ne dafay law. Bassirou Diomaye Faye mu ngi ñaax gouvernement bi ñu wéyal waxtaan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum transport bi ngir ñu mën a dàqal grève bi, dellu siwaat seeni liggéey. Waaye nag jàpp na ni waxtaan boobu wax dëgg ci la, te li nga xam ne moom la ñu war a jiital mooy fexe ñu respecté code de la route bi, waaye contrôle yi nga xam ne yu war a am la yooyu it ñu amal ko. Lu wuteeg loolu, jàpp na ni Sénégal dafa jot tamit ngir ñu fexe li nga xam ni moomeelu nguur gi la ñu gën ko yaatal, lu mel ni TER bi, BRT bi, ba ci Dakar Dem Dikk, wala boog ba ci chemin de fer bu Sénégal bi. Ñu fexe ba nga xam ni sénégalais yi lu jëm ci wàllum dem ak dikk mu bañ a nekk seeni problème. Liggéey bi ni mel sonju na jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum transport mu fexe ba defaral ko ab rapport ci ay calendrier yi nga xam ne dafa jëm ci nan la ñu war a mën a def ngir lu jëm ci wàllum transport bi ñu mun ko yeesal. Loolu nag fii ak weeru avril di dee la ko daal di appal.
Abdourahmane Diallo. Waa Union nationale des consommateurs du Sénégal ne lu ci mën di am, ñoom nguur gi war nañoo gaaw lijjanti ko, ndax nag askan wi sonn nan, ñi bëgg a dem mënuñoo dem ndax bi lépp grève. Seen coordonnateur yëkkate yi lay kàddu ca zone centre, Adnane Jéeme lay wuyoo, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
La coordination de l'Union nationale des consommateurs du Sénégal bi nga xam ne moo nekk ci bët saalum réew mi, ëmb région bii di Kaffrine, Kaolack, Diourbel, Fatick, ñoo yëkkati seen kàddu di woo état bu Sénégal ne ko na jël responsabilité ci li nga xam ne moo jëm ci grève bi nga xam ne xamuñ kañ lay jeex. Ndax fii ci pôle centre bi jafe-jafe yi foo ko natt romb na ko. Nit ñaa ngi feebar, mënuñoo faju ji, ñii ngi yor seeni bagage war a dem, mënuñoo dem, ñii ngi war a tukki, mënuñoo dem, ñii ngi war a dem ay dëj, mënuñoo dem. Loolu lépp nag dafa gàllu ci li nga xam ne mooy ndodd ak état. Moo tax ñu wax état bu Sénégal na jël responsabilité ci lii nga xam ne moo jëm ci wàllu transport bi. Duñ ca yem nag, daañu woo transporteurs yi ne leen grève bi dem na ba léegi askanu Sénégal xamatul nan lañ koy xoolee. Nañu dakkal grève bi, jëm ci ay waxtaan yoo xam ne danañ ca yaakaar ak déggoo, te dem ci waxtaan woo xam ne ñu jiital ak déggoo ci waxtaan wa ñu jëm, ndax lii nekkul lu mën a wéy te nii nekkul lu mën a continuer. Ñuy wax tamit ne gis nañ ay paas yoo xam ne yokku nañ ko fépp. Fu ñu doon paas 2000, ñu ngi fay paas 5000, fu ñu doon paas 5000, ñu ngi fay paas 10 000 francs. Ñuy wax état bu Sénégal ne ko lii tamit nga xam ne am na ñuy profité ci jafe-jafe askan wii nii di leen gën a teg ay naqare ki jafe-jafe, na ci jël ay responsabilité am, ndax paas yi ni ñu ko yokkee ci jamono ji ci ñi nga xam ne ñu ngi daw ëpp na, te moo ci war a jël responsabilité. INCS nag mu ngi dénoncé loolu te di ci xaar état bi nga xam ne moo am ndigal, moo am dooley faj loolu.
Juróom-ñetti chauffeur yi nga xam ne ñu ngi leen jàppe woon ca Daara Jolof, ba tey ñu ngi jàpp garde à vue ca gendarmerie ba. Ñoom ñi leen nag ñun tuumay ne dañoo dogale woon seen naataango yoo xam ni ñoom grève ñu doon daw. Loolee la ñu leen daal di toppee. Ci fàttali itam, xalifa général des Tidianes sàkku na kon ci grévistes yi kon ñu daal di bàyyi continuer waxtaan yi, ndax nag ziara général bi nga xam si ñu ngi koy waajal ni ki dimanche bi. Ñoom ñi leen nag nga xam ni ñoo soobu ci bileb grève nee nan dinañ waxtaan ci seen biir ba suba. Ngeen di wëy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Rajo Askan Wi.
Njiitul CAF suba tey jii la xëyoon dikk ci réewum Sénégal, yegg si ci Dakar, dem Gorée, demit njiitu réew président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy dalal. Gannaaw ba itam ànd ak fédération beeg jibal ab conférence de presse, wax na foofee ne 18 supporters yi Sénégal yi nga xam dañ leen a tëj ca kaso bu Maroc, nguur gi ñoo ci war a def ay jéego jaarale ko ci diplomatie. Nee na itam yitteel na leen bu baax a baax ñoom waa CAF. Patrice Motsepe la ñuy teewlu ko Youssouf Bodian.
To indicate that you're 100% correct.
D'accord naa bu baax ak yéen bu ngeen waxee ne 18 supporters sénégalais yi arrêté wuñu leen feneen fudul ci biir stade bi. Loolu dëgg la, mu des stade boo xam ne compétition bi fa amoon ñin ñoo ko organisé. Kon nag am nañu part de responsabilité ci lii. Li ngeen ma laaj nag moom la ñu bëri itam ñoo xam ne ñu bëgg football lañu, moom la ñuy laaj te lu légitime la. Waaye nag dama leen bëgg a wax rek ne li jiitu daal mooy lii lu ko mën a lijjanti ay waxtaan la yoo xam ne ñu war a amal ci diplomatie te bañ ci boole coow lu bëri. Waaye nag teewul ñin ñi ngi koy may gët bu baax a baax, te situation la boo xamante ne ñin jox nañ ko importance bu war lool.
Ensure that those discussions do not take place in the public domain, in the media, but that.
Kàddu yi Patrice Motsepe, Youssouf Bodian moo ko taataan, Mamadou Dieng moo ko tekki ci wolof. Leneen la ca tukkee des na ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Tàggat yaram yi, Conseil constitutionnel tey jii la daal di gàntal li nga xam si nag moo di lenn ca nanu tëggee CNRM, mu di Conseil national de régulation des médias. Nguur gi fi nekk ñoom ñoo ko daal di defoon ba jàllale ko ci Assemblée nationale ngir mu wuutu CNRA. Conseil bi nag dafa jàpp ni bari na ca lool ay mbir yoo xam ni méngoowul ak li cartum réew mi wax. Loolu nag waa kujje ko fa yóbbu woon, député yu fare ci kujje gi ak ay non inscrits ne ndam la ci réew mi, ndam la itam ci démocratie ak ni muy doxe. Kenn ci ñoom, Abdou Mbow, bokk ci groupe parlementaire Takku Wallu, moom lañ ciy teewlu ci jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène.
Loi bi mu am ñaari mbir yoo xam ne dafa am solo. Benn bi mooy fa nga xamante ne nii ñoom dañoo wax ne Conseil constitutionnel, Conseil régulation des médias dafa war a mën na tëj la ñuy woowee entreprise.
Man damay wax ne
Conseil constitutionnel ne leen loolu bokkul ak àq ak yelleefu doomu aadama bi nga xamante ni dafay liggéey ci entreprise de presse te loi jox ko ay yoon. Loolu ñu ne dëppoowul ak constitution.
Man damay wax ne Benn doomu aadama ci àdduna maanaam
Ñaareel ba moom mooy loi bi dañ ci defoon ñu ne ñoom mën nañoo tëj ay entreprise de presse bu leen neexee ci seen tayeef. Conseil constitutionnel ne leen loolu dëppoowul ak constitution, parce que constitution dafa am lu ñuy woowee ay loi yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour que ñu ibbi ay entreprise de presse, mais ay loi yu ñuy sukkandiku pour que entreprise de presse yi di def seen liggéey na mu ware. Ñu ne leen loolu dëppoowul ak constitution. Waaye aussi ñu jubbanti yoo xamante ni ñoom dañ cee bëggoon a prox ndollu pour gën a nasaxal li nga xam ne mooy entreprise de presse yi. Moom mooy ñoom loi bi dafa ne leen fa nga xamante ni nii war ngeen a mën a sanctionner la ñuy woowee ay contenu, maanaam lu ñu wax ak yoo xam ne c'est illégal, comme ni ñu bëgg a def rek naan ay chroniqueurs yeeg yooyu ñu bëgg a tëj entreprise de presse yi. Ñu ne leen kat loolu bu fekkee ne loolu dëppoo na dëppoowul ak la nga xamante ni moom mooy ak ak yelleef doomu aadama, wala ñu ne koy woowee trouble à l'ordre public, loolu ñu ne dañu ko jubbanti. Beneen jubbanti bi moom mooy fa nga xamante ni ñoom dañu ne conseil bi léegi nag mën na moom dem woowi rek takk der yi ñu ñëw tëj benn entreprise de presse ci seen tayeefu bakkan. Ñu ne leen déedéet, balaa ngaa tëj entreprise de presse il faut que ñu dem ci justice, ba justice joxe la nga xamante ni mooy décision bu wane ne mën nañu tëj entreprise de presse boobu. Su boobaa nag conseil bi mën naa dem ci takk der yi ànd ak ñoom pour ñu tëj loolu nga xamante ni moom mooy entreprise de presse.
Kàddu yi Abdou Mbow. Ñu woyal wax ci politique ak diwaanu Kaffrine bi nga xam ne nag daanaka ñoom soobu nañ ci élection gox-goxaat yi nu dëgmal. Foofee nag ñaar ñu fare ci kujje gi, Abdoulaye Wilane mi nga xam ne mooy président conseil départemental ba yore woon na itam mairie ba, moo ko bëgg jëlaat ci loxoy Abdoulaye Seydou Sow mi fa nekk jamono ji. Fekk booba waa Pastef itam nee nañ dañoo bëgg aakimoo lépp. Ndayaw Bey.
Bëgg naa yoraat mairie Kaffrine.
Ñu def concours jëf.
Ay semaine ngi bi coow baaloo weccante kàddu yi nga xamante ni nag day xasante ci yorinu mairie bi ak réalisation municipale yi nga xamante ni moo fi am dox ci diggante Abdoulaye Wilane, njiital conseil départemental bu Kaffrine, ak maire bu Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow. Bu ñu sukkandikoo nag ci Abdoulaye Wilane, moom moo gën a placé ngir suqali Kaffrine. Bile conviction nag moo waral mu bëgg a jëlaat ci nu mu gën a gaawee mairie bi ci élection municipale yu 2027 yu ñu dëgmal.
Ay man li ma naroon ci Kaffrine ak li ma fi sémb bàyyi ko fi, yaakaar naa ne maa ko gën a jekk ci jaamu Kaffrine ci mairie Kaffrine. Bi may jël dëkk bi dafa rappoon ay ñaaroo pulo bi nekk sëriñ si daan fi dikk, kilifa yu mag yëpp daan nañu ngi Kaffrine. Bi mu faloo nag, bu ko neexee ñëw nañ fi def ko inauguration joyenti def nii def nii.
Waaye tontu du forox, Abdoulaye Seydou Sow di xamle ni.
Waaye nga jaar fi jaaraat fi ba xubidaas ba ne ma léegi damaa bëgg ak mairie bi, dinaa wax gouvernement bi ñu créé benn Dëkk bu bees ñu def ko à côté de Kaffrine, ñu samp la fa maire. Parce que moi je cherche, maa ngi wër les réalisations du conseil départemental depuis 4 ans. Maa ngi wër ci biir commune bi ak ci département bi, benn nguuru ganaar bu ma gis maire nañ ñëw fii ñu def concours jëf. C'est pourquoi su ma génnee dëkk bi tuuti rek am ñu jël rajo yi te buñ ma gisee ñu may fas woon.
El Modou Ndaw di responsable politique ci gox bi di ñaawlu taxawaay bi nga xamante ni nag ñoom ñaar ñi yor nañ ko jamono ji.
Ñun dañu leen bëgg a wax ne leen nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Politique dafa am temps, romb nañ mbiru politique, dénk nañ leen liñ leen dénk, nañ ci def lañ ca mën. Buñ tollee ci évaluer leen, dinañ leen évaluer. Buñ laajee ñu joxaat leen, ñu jox leen. Bu laajee ñu nangu ko ci ñoom, ñu nangu ko ci ñoom, waaye nañ gëm ne duñ leen joxaat.
Ginnaaw wujje gi ak wecconte kàddu yu ñagas yi nga xamante ni moo xew ci Kaffrine jamono ji, askan wi daal di jaaxle lool ci seen ëllëg, ndax buñ sukkandikoo ci ñoom, lenn la ñuy xaar ci seen njiit yi mooy ñu wax ci jafe-jafe ndox mi nga xamante ni manqué na lool ci dëkk bi lee, courant ak wutal ndaw yi xëy. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Ñu des ba tey ci wàllu politique, wax ci fédération nationale bi ëmb cadre libéraux yi, waa PDS. Ñoom nag daal di ŋàññi bu baax doxalinu nguur gi fi nekk. Ousmane Goudiaby mi nga xam si nag moo fare ca boori Richard Toll, nga xam ni daal di nay gis ni PDS faaw mu daal di dellusiwaat ci langue gi, su ko defee ñu mën a lijjanti jafe-jafe askan di jànkoonteel. Mamadou Diagne.
Njiitum fédération nationale cadre libéraux yi di Ousmane Goudiaby di feelu premier ministre bi tey di xam ne ni Ousmane Sonko yëg na jafe-jafe yi nga xam ni jàngalekat yi ak béykat yi nekk ci réew mi ñu ngi koy dund. Lii nag wuutee lool ak li premier ministre bi daal di wax. Buñ sukkandikoo sax si kii di Ousmane Goudiaby, mi ngi xam ne premier ministre bi dafa war a dakkal lii muy def, xam ni nekkul leen lu théâtralisation politique.
Moom dafa mel ne premier ministre ba nga xam ni moom responsable wul ci dara. Tey jii boo xoolee, nee na enseignants yi moom daa mel ni ku yëgul woon ni dañoo tagg seen salaire. Beneen bi mooy tamit defaat na ko tey jii ba mu demee Passy, déchargé wu si ministre de l'agriculture ak ministre du commerce si mbiru ñàkkum njaayum gerte gi si zone boobu. Fii tamit wàllo ñëw na fi ba ñu ne ceeb bi kenn mënatu ko jaay parce que padi baa ngi fi ñu stocké, mu def fi diggéeyu tooy xepp ne structure gouvernement dina leen engagé dans les meilleurs délais ñu mën a jënd gerte agriculture. Mais lu ñu gis ba tey, problème agriculture am na fi trop parce que commercialisation bi ba tey demoon noonu.
Yamul foofu, ndax kii di Ousmane Goudiaby mi nga xam ne di njiitum réew mi, li mu wax jëmale ko si enseignants yi moom dara nekku si, ndax li mu xam le ni nguuram gi li mu fi def jagleel ko enseignants yi, nguur bi weesu defu ko sax si 12 at, loolee amul.
Loolu nag waxam la, moo tax ñun dañuy xaar moom mu wax ñu rek defal ñu bilan bi si côté boobu. Bilan bi nag du ñun ñoo koy def, moom moo koy defal boppam. Kon loolu ñu koy xaarandi ci. Waaye lu ñu seetlu rek mooy tey ji boo gisee bu fekkee ni enseignants yi ñoom gëmoon nañu pacte de stabilité sociale bi ñu ànd ceeg moom, ba tey ji ba 2 ans gisuñu dara, moo tax grève yi gën a coow.
Jafe-jafe yi lee tax ba Ousmane Goudiaby di xam ne ni nguur gi fi nekk dafa tële. Loolee tax sax ba ñoom ñii lee di lali pexe ngir daal di indi ki nga xam ne mooy Karim Wade, ndax dafa jàpp ni Karim Wade kese moo mën a sauver Sénégal, waaye tamit redressé li nga xam ni mooy koom-koomu réew mi. Mamadou Diagne fii si Ross Béthio ngir rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci leneen ak sàmmkat yu nekkee kon ca sylvo pastoral ba. Ñoom ñi leen nag nga xam ne ñi ngi bootu ci ñetti commune yu nekk foofee, amal janloog taskatu xibaar yi ca Ranérou ngir nag naqarlu waa SDR ak nag ni nga xam noonu la ñuy doxalee ndox mi foofee. Ñoom nag ñu daal di gis ni 44 forage ya nekkee ca département ba daanaka am na ay jafe-jafe. Ali Bandel Ñang.
Jur gi sonn ba commencé lompoñ, ay abreuvoir yi nga xam ni toq ndox nekkatu fa, ay forage yu dul dox ndax ñàkkum carburant. Lii mooy li ñenn ci askanu diwaanu Ranérou Ferlo di ñaawlu. La ñu seetlu nag moo di bi SDR tabbee ci ñoom ba jëlaat gestion 44 forage ci 46 yi nekk ci biir département bile la seen jafe-jafe tàmbali, waral seen wootub wàllu jagleel ko kilifa yi nguur gi.
Samba Sambel Ba, waaw, président unité pastorale bu Vélingara. Depuis bu SDR bu ñëwee département bu léegi dañu am ay tolof tolof yu mag, parce que société département Ranérou, département boo xam ne département sàmmal, mais sàmm nag soo ko déggee ndox, mais ndox bi moo tey cause moo nekk problème boo xam ne bu sérieux si département bi. Amul benn forage bu ngay dem tey nga fekk foofu ndox. Ñu suñ ko wax ferlu élevage moo tax mbalx yoo nga xam ne foofu nag yi war a nekk ak xar yi fu ñu war a naane foofu amul ndox. Te nga xam ne département Ranérou du waa Ranérou ñoo si nekk. Da nga gis ku ñu jóge département Podor, jóge département Linguère, fépp fu nga xam ne fii rek moo desee ñax si Sénégal, dañuy jël benn bidon ñëw tekk si forage.
Benn bidon mënul augmenter sax population bi kese, waxoon wax éleveurs yi. Te loolu lépp la ko waral forage yi paanu. Bu ñu ñëw dañoo am na fu ñu fekk forage Vélingara, département bu Ranérou, mais ñoom seen problème yëpp problème gasoil la, mais gasoil loolu tax ndox ñàkk. Ñu ngi ñaan président de la République ñu saytu mbir SDR parce que ñoom ay société privée la.
Mu mel ni woote wàllu dëgg moo jibee ci làmmiñu menn pàcc ci askan wi nga xamante ni ab point de presse la ñu organisé ci biir dëkku bu Ranérou. Waaye nag ci seetlu bi SDR ñëwee ci biir département Ranérou bii le, niñ doon déggee paanu forage yu bare bare daanaka wàññeeku na, wàññeeku gu am solo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, gannaaw ba jokkoon na ak waa SDR foofe, daal nañuy weddi lépp ba mu set ne loolee ay tuuma képp la. Directeur régional ba daal di nag gis ni lu jëm ci yooyu le forage lépp a ngi jaar yoon. Al Ousseynou Bokkum lay wuyoo, ñu teewlu ko Ali Bandel Niang.
Ko wundu rek mooy que ne dafa am benn groupe de personnes bi nga xamante ni dinañu jàppee woon forage yi comme ay vache. Def na ba yooyu yëpp tey ñu ngi dox, amul benn forage fii may wax ak yow bi nga xamante ni nee nañ taxaw na problème panne wala problème carburant, loolu amul. Kon li nga xamante ni moo si ne dafa fekk ne dafa am nit ñoo xamante ni sont très mal intentionnés, ñooñu ñoo nekk tey di utiliser population bi. Mais fépp fu ñu mën a taxaw tey si biir département de Ranérou, xam nañu ne forage yu bari bari rétablir nañ leen. Li ko wundu tey pour man ñi nga xamante ni la rek jàppee woon forage yi comme ay moyen politique, loolu tey bu jógee seen loxo, amuñu beneen moyen bu ñu def lu dul rek jàkkaarloog askan bi wax lu mel nii, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ay abreuvoir ut ku mu fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wéetale, yaakaar naa tëjal buntu bi du leen boole. SDE dafa ñëw pour liggéey, dafa ñëw pour jàppale population bi. Ndox mi buñ ko produire ba pare, mbébét bi mooy ne ko nit ñi consommer, te abreuvoir ñun ñëpp xam nañ ne ay consommateur lañu. Moo tax ba SDE ñëwee, compteur yëpp yi nga xamante ni abreuvoir mu ngi fa woon, dañoo fexe ñu am ay compteur pour ñu changer ko, bu ko defee ñoom ñu mën ko utiliser. Mais jàppal ne rek population bi si boppam wala waa dëkk yi ñoom ñoo bëggul utiliser abreuvoir yooyu.
Gannaaw coupure ndox yi, coupure courant yi fan yi fële ca Kaolack, gannaaw Dakar, ñu daal di ko fay nemmeeku. Chambre du commerce ba nag ngir loo xam si moo di pexe waral ñu daal di xaatim déggoo ak waa Maladie solaire. Ñoom ñi leen nag li cëslaay li moo di fexe ba nga xam si lépp lu jëm ci wàllu énergie ñu xool nun ciy jote te du leen andil benn benke ñenke. Ki nga xam si nag moom moo di kilifay mairie ba, kilifay chambre du commerce ba ak ñi nga xam si ñoom ñoo jiite googule kuréel, daal nañ ci amal ay waxtaan. Fatou Mbow.
Ngir jàppale client yu bëri lu ci mel ni artisan yi, ab convention daal dinay dox ci diggante chambre de métier bu Kaolack, Exit Afrique ak Maladie solaire. Mu nekk loo xamante ne day yeesalaat liggéeyum artisanat local bi, buñ sukkandikoo ci kàddu représentante Exit Afrique, Zizika Montero.
Te xalaat nañ ne ñooñu soxla nañ vraiment accompagnement solaire pour mën leen jàppale. Électricité bi, c'est pas tout le temps facile. Aujourd'hui, convention bi, c'est pour jàppale leen pour ñu wàññi seen prix ak seen coût électricité et que ñu mën a vraiment am de meilleurs bénéfices, et à long terme, c'est vraiment loo xamante ne c'est intéressant.
Yaakaar bi nag daa dinay rëy loolu, di kàddu yi nag jiitalu chambre des métiers Sidi Diop nag di xamle ne dinañ gën a jëmmal bile convention ngir ñu mën a am ay objectifs yoo xamante ne daal dinañ koy fixé.
Te Kaolack itam taxaw na pour jàppale Exim, pour jàppale Maalaaji, mais également pour jàppale boppam, pour que lépp loo xamante ñoom bëgg nañ ko fi te mu war leen a jafe, ñun liñ ci mën danañ ko ci def. Xam nañ ne bu fekkente ni am nga indépendant énergie, coupure ak yenn yi mën nga cee mucc. Franchement, sa liggéey dana gën a mën a dox, di nga mën a liggéey bëccëg, di nga mën a liggéey guddi.
Waaye laata loolu, tàggat ñi nekk ci wàll gi nag lu war a mën a nekk la. Maladie solaire nag di insister ngir gën a jox ay jumtukaay bénéficiaires yi ngir ñu mën a jëfandikoo xarala yu yees yooyu. Jessica Montero.
Il faut ñu tamit transférer compétence ak xam-xam bi nit ñi fi nekk, au lieu ñuy woote tout le temps ay ingénieurs Dakar pour ñu ñëw. Il est important pour ñu former tamit nit ñi nekk fii Kaolack pour ñu mën a comprendre seen produit yi, pour ñu mën a jàppale tamit artisans yi et que ce soit beaucoup plus facile.
Ci kanamu autorité locale yi, partenaires yi ak artisans yi nag, marque Livoltech nag jaare ko ci Maladie solaire nag bëgg a wéyal ay ambition fii ci réewum Sénégal ngir gën a gunge askan wi ñeel wàllum transition énergétique bu mucc ayib. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Bi tàggat yaram lay yëgle, dañ ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Kan ci Sénégal wala Maroc moo nekk jamono yi champion d'Afrique?
Mu doon li ñu laaj président bu CAF bi doon amal kon ci mercredi bi jano ak taskatu xibaar yi fii ci Ndakaaru. Ñu déglu tontu Patrice Motsepe.
We've got a lot of work to do to make sure that our referees and match commissioners.
Li am ci final bi day wane ni rek am na lu bëri lu ñu war a liggéey ngir gën a renforcer sunu arbitrage, gën a jox crédibilité sunu football. Final bi mu ngi am le 18 janvier ba tey le 8 avril ñu may laaj kat mooy champion d'Afrique. Dëgg la, football yëfu passion la, émotion la, te man respecté naa bu baax a baax te comprendre naa émotion bi waa Sénégal di ressentir, waaye tamit waa Maroc. Man maa joxoon Sadio Mané médaille d'or bi, jox ko Kalidou Koulibaly, daal di jox tamit coupe bi Sadio Mané. Man it maa ko jox 10 millions dollars tamit ci prize money. Waaye fu mu toll nii, di yoon wax rek lay topp. Faaw rek ma jéem a xool nu ma toppee règlement bi. Mbir mi dem na ci TAS, léegi nañ déglu la moo ciy tukkee.
Patrice Motsepe ci suba si demoon na ca Île de Gorée. Foofule maire bi moo ko dalal, nekkoon président fédération sénégalaise bu football. Maître Augustin Senghor bokk ci comité exécutif bu CAF jàpp ni yoon la président bu CAF daal di dox tànku jàmm diggante Sénégal ak Maroc, ndax coow li mu ngi amee ci compétition boo xam ni CAF moo ko organisé. Ñu déglu maître Augustin Senghor.
Entre le Maroc et le Sénégal aujourd'hui, il y a cette Coupe d'Afrique organisée par la CAF. Au sortir de cette
Diggante Maroc ak Sénégal, li ci dox gis nañ ko, mu di Coupe d'Afrique bi nga xam ne final beeg li ci xew yépp teg nañ ci suñu bët. Dëgg la nag, jéem a fexe ay waxtaan daal di am lu am solo la, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne li gën a doy waar ci mbir mi mooy bu weesoo sport, ni ñu bëgg a foqarte Coupe d'Afrique bi ci loxoy Sénégal daal di koy jox Maroc, te ne ci droit la ñu ko teg. Am na leneen itam, moo di ay nit ñu ñu tënk ci seen liberté. Li ma bëgg a wax mooy 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ca Maroc boobu ba léegi mënuñoo dellu si ci seeni njaboot. Foofu lañ koy gën a xaar, moom mi président CAF, moom ak ku mel ni président Gianni. Bu ñu bëggee nag jàmm am, dañu koy suuxat. Waruñ ñaari pàcc am, ñu xool kenn ki di ko teg lu ko métti, keneen ki ñuy xool nuñ koy làqee. Làq doom dóor doom, loolu warul. Bu fekkee nag wàllum coupe bi la, ñoom seen organe yooyee ñu ne dañoo indépendant nekk ci CAF, ñoom joxe nañu seen dogal. Léegi nag baat bu mujj bi TAS moom moo ko moom. Avocat yi ñu ngi def seen liggéey te droit danañ ko wax, te man jàpp naa ne bu ñu waxee droit, li ma gëm mooy Sénégal moom moo ci am ndam. Wax naa ko fu ne te dama koy assumer, maa ngi koy waxaat fii itam, donte sax moom mi président Motsepe ñëw na fi seet si ñu. Wax naa ko COMEX. Léegi nag bu loolu yëpp jeexee, nañu fexe ñu daal di apaiser, xool nu jàmm dellusee, ndax relation ñu am yu am solo la.
Je pense qu'il faut apaiser, il faut garder nos relations qui sont des relations fortes.
Ginnaaw Dakar, njiitu CAF dina dem ci jeudi bi ca Maroc. Ca Rabat, Patrice Motsepe dina daje kon ak ki jiite fédération royale marocaine bu football ak ay acteurs yu yëngu foofule ci football bi ca Maroc. Ñu des ca Maroc ndax ñoom ñooy dalal tamit CAN des moins de 17 ans bu football. Sénégal nag, ginnaaw tirage au sort bi, mu ngi ci groupe D bi. Gaynde ndaw yi ñoo bokk groupe ak Afrique du Sud, Algérie ak Ghana. CAN des moins de 17 ans dinañ ko amal diggante 13 mai ak 2 juin 2026 foofule ca Maroc. Beneen compétition bu football ci ndaw ñi di championnat d'Afrique scolaire ci moins de 15 ans yi, ci jeudi bi la ñuy amal demi-finale yi. Sénégal kon mi nekk premier ci groupe B bi mooy daje ak Maroc, moom mooy deuxième ci groupe B. Beneen demi-finale bi dina dox diggante Bénin ak Tanzanie. Bénin boobu la sax moo éliminé Tanzanie mi yor raaya bi. Ñu jógee Zimbabwe ak Afrique dem ca Europe. Foofu le kon ñu ngi doon tëj quart de finale aller yu Ligue des champions. Paris Saint-Germain mi yor raaya bi moo daan Liverpool 2 bal ci 0. Ñi dugal biu parisien yi di Désiré Doué ak Kvaratskhelia. Ibrahima Mbaye mu yoon toog ci banc bu Paris Saint-Germain jotul dugg ci match boobule. Beneen quart de finale bi 100% espagnol la. Atlético Madrid moo fekki FC Barcelone daan ko 2 bal ci 0. But Colchoneros yi, kii di Julián Alvarez ak Sorloth ñoo dugal kon seen but. Barça jeexal match bi à 10 ndax Pau Cubarsí ci 44 minutes lañ ko jox carton rouge. Quart de finale retour Ligue des champions européenne dañ ko amal mercredi ak jeudi bi di ñëw. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Dal leen ak jàmm. Patrice Motsepe mi président CAF, xar kanamam fes na fépp ci internet bi bëccëgu visite bi nga xam ne moom la amal fii ci Sénégal, gannaaw coow li ko topp topp CAF ci foqarte gi ñu nar a def ci Coupe d'Afrique bi daal di koy jébbal Maroc. Moom président CAF nag mu daal di dem Gorée, président de la République daal di koy recevoir laata muy janook taskatu xabaar yi. Foofee ñaari ponk yi gën a fës ci li mu dellu si moo di décision bi nga xam ne CAF jël na ko. Moom nag li mu waxoon la tollanti. Buñ sukkandikoo ci Wiw Sport, mooy li tukkee ci tribunal arbitral du sport danañu ko respecté.
Ci 18 supporters sénégalais yi nag, moom patron CAF mu ne loolu diplomatie moo ko mën a lijjanti. Teewul nag muy xamle ci Wiwsport ba léegi ne dossier bi lu leen ñor la. Tàggat yaram ba léegi ak Aliou Cissé ci foot mercato, ñu mën a jàng ne moom sélectionneur bi daal dinay démissionné ci bopp Libi gannaaw nag at woo xam ne def na ko ak ñoom, mu tekki ndombal tànkam, remercier staff bi ak joueurs yi. Ci seen web, nit koo xam ne TER bi moo ko fël, mu daal di ñàkk bakkanam. Lii nag mu ngi xew suba teel ci àllarba ji diggante gaar yu Caaro yi ak Pikine. Ci RTS.sn, ñi jiite train bi di SENTER ak SETER di fa wax ne accident yu mel nii lu raar la. Ci article bi ñuy insister ci consignes yi nga xam ne moom la ñuy wax nit ñi saa su ne ngir ñu daal di koy respecté, mën a moytu jéeya yi ni mel. Ci APS ñu mën fa jàng xabaar boo xam ne du neex ci pèlerin catholique yi. Mu di nag ren ci aj wi étape bu am solo di Terre Sainte duñ ca mën a yegg ndax guerre ba ca penku, buñ sukkandikoo ci APS. Seneweb ne comité interdiocésain national moom rëdd na weneen yoon di itinéraire ngir aj gi mën a mucc ayib. Mu di aj goo xam ne nag dana am 20 fan ci weeru août jàpp 9 fan ci weeru septembre. Ci wàllum diine ba léegi, xalif général Bambilor Cheikh Thierno Amadou Ba moom ñu daal di koy takkal raaya ca Paris, def ko ambassadeur de la paix. Lii nag RTS.sn ne gannaaw jéego yi nga xam ne moom mu ngi koy dox ci dialogue interreligieux. Conseil constitutionnel moom daal di jubanti texte bi nga xam ne mu ngi jëm ci création CNRM, di kuréel gi war a saytu léegi këru taskatu xabaar yi. Buñ sukkandikoo ci Sénégal, seeni article yi nga xam ne moo gënoon tàng jëm ci sanctionné média yi, conseil constitutionnel daal dina koy dindi. Dakaractu ne décision bi mu ngi daanu ci jamono ji nga xam ne patron de presse yi ñoom ñu ngi jàkkaarloog taskatu xabaar yi ba yëkkati ab plainte gàll ko ci ndodd ministère de la communication ndax détournement. Lii gannaaw publication rapport bi nga xam ne mu ngi jëm ci fonds d'appui et de développement de la presse. Amidou Anne mu ngi ci xët wu njëkk wu IGFM, waxtaan wu yaatu ci guerre bi ci Moyen-Orient, ONU, intelligence artificielle ak suñu koom yi, naka noonu Afrique ak taxawaayam fi jamono toll. Jàngatam ñu mën ko teewlu ci site Groupe Futurs Médias bi. Ci Facebook moom bokk na ci li fa gën a fës division spéciale cybercriminalité ak réseau bi nga xam ne daal dina koy daaneel. Ñu doon def nag wàllum njublang jaarale ko ci xarala yu yees yi. Dañu doon njublang jëmale ci wàllum xaalis, ay billets yu bon ba yegg ci daanaka ci 3 milliards. Lii mu ngi ci page Facebook bu police nationale. Ca bitim réew moom, penku détroit d'Ormuz daal dinañ koy tëjaat buñ sukkandikoo ci télévision ya ca Iran. Lii nag li ko waral di bombardement yoo xam ne Israël mu ngi koy def jëmale ko ci Liban. Iran dafa nangu woon ubbiwaat détroit d'Ormuz gannaaw déggoo boo xam ne amoon nañ ko mu jëm ci 2 semaine yu ñuy dal ci xeex bi, bu Israël nangoo bàyyi bombardement yi. Ñu yem fii ci tour du web.